Nu gën a mën a def sunu liggéey.
Waaye li ma gën a ñor daal.
Waaye li gën a ñor sëriñ bi.
Mu jóge ci dëkk bi.
Mu jóge ci dëkk bi.
Muy politique.
Mooy politique. Waaw, dina jóg na fi dem Mbàkke. Doo ko fi dégg de.
Bu dee lu ñuy yooyu yëpp itam mën naa génn dëkk bi.
Nee na yooyu yëpp itam mën naa génn dëkk bi. Waaw. Wallaay Mbàkke, waaw, jërëjëf. Waaw. Waaw. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, waaw.
Suñu xol waxuma la sedd na, waaye suñu xol toj na.
Sëñ bi nee na xolam waxul sedd na, waaye toj na.
Réew mi ñuy wax Italie.
Mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie.
Capitale bi di Rome.
Capitale ba di Rome.
Kilifa diine ka fa nekk.
Mu ne kilifa diine ga fa nekk.
Fa mu nekk.
Fa mu nekk.
Moom am na indépendance am
Mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total.
Foofu léppam moo ko
Mu ne léppam moo ko état boppam la yor.
La mu am.
Mu ne te kooku la mu am.
Gën caa yey.
Mu ne gënu caa yee Serigne Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Alxuraan sunna, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ñun dañoo nekk ci xarab matt mi nii, mais gis nga maanaam Touba liñ bëgg léegi mu leer de. Dañ dem rek. Tasawuf lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci seen li ñuy def seen diine. Xam nga ñoom diine bopp lañ yor. Bu yonent bi defee dara ñëw def ci peggam. Xam nga lii moom leer na naññ ne ñoom seen fële fu mu na Rome lañ teg bët. Maanaam Màkka moom ko jóg moom Rome la ñuy jëm xooli bët. Nañ dem rek. Maanaam daal état bi moom bu ko joxee indépendance, wax dëgg Yàlla na ko joxe itam Sonko. Te Casamance gi koy laaj ay at ak itam ñu ne ko jox. Waaye kii waa Casamance lii lañ doon wax, ñu ne leen ay rebelle ngeen. Lii kii ñuy woowee sëriñ moom la wax. Lii nii li muy wax nii moom lay wax, ñu ne ko rebelle, ñu ne leen rebelle nga moom. Waaw, moom lu mu doon. Wallahi man dama yërëm góor gi, dama ko yërëm, dama yërëm ñi may àndat, dama yërëm it ñi nga xam ne ay taalibeem lañ. Parce que koo xam ne waxu bokkaale rek ci la dëkk, fii la taxaw de yowmal xiyaam boo amee ngërmande Yàlla tu amul ngërmande sëriñam du am lu ko neex. Sëriñam lan la concerné yowmal xiyaam? Yàlla taxaw nga rek fa wàcc do yërmande Yàlla ku ko am looy xalaati leneen, loolu mu jël ko sànni ko fa. Ñu ne déeta waay, yow dëkk boo xam ne yow ku fa bay ñam, toolam ñam bi sax mënu leen ko bay yéen. Ah, ay oto bu fa dugg rek ay nangam nangam, kuñ fa suul nga dem àjjana, loolu ci la ñuy liggéey. Maanaam carte gi nekk ci non. Sénégalais ñoo jóg ci, ñoo war a jóg ci ñi. Wallahi politique bi ñuy topp, wallahi ñii li ñuy yàq ci diine ji moo ëpp fuuf. Politiciens yi bu ñu lekkee sa xaalis mën ngay amaat ëllëg, mais sa diine bu ñu la ci naxee ba nga dem sa kanam sunu borom foo jëm? Te ñii si loolu lañ nekk di agressé nit ñi. Waxaguñ nag ñu bëgg a laaj réew, mais ñii kay nañ leen wax ne ay rebelle lañ.
Réew mi ñuy wax Italie.
Mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie.
Capitale bi di Rome.
Capitale ba di Rome.
Kilifa diine ka fa nekk.
Mu ne kilifa diine ga fa nekk.
Fa mu nekk.
Fa mu nekk.
Moom am na indépendance
Mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total.
Foofu léppam moo ko
Mu ne léppam moo ko état boppam la yor.
La mu am.
Mu ne te kooku la mu am.
Gën caa
Mu ne gënu caa yee Serigne Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Wallahi vidéo bi dama koy déglu di reetaan te yërëm góor gi. Mais góor gi nag fu mu ne li mu wax nii jaroon nañu woo ko ci yoon quoi. Na ko nag léegi maanaam dañ ko waroon woo rek, woo ko ñëpp di ko seetaan ci télé bi, ñëpp seetaan ko, ñu ne ko waa léegi comme niñ defal Pape Sampol da nga bëgg ñoom ñu jox leen seen état bopp. Léegi nga ne leen ñu ne Vatican bi dafa am seen kii bopp. Jullit bi jël référence ci ñoom, man maa ngi koy dégg gis ñii. Maanaam gis nga boo nekkee ci yoon woo xam ne yoonu réer la, da ngay gëlëm, doo xam foo jëm. Am na gàjj guñ daan wax Saalum ngëlëmaan, boo ko jéggeen dañ naan da ngay gëlëm, doo xam foo jëm, da ngay gëlëm di dem rek, looloo leen dal. Mais président bi na ko woo rek, bu ñëwee mën na ko waaw naa ko d'accord naa li nga wax, danaa defal liñ defal waa Rome, waaye ndax yow li waa Rome day def ñu ngi koy, yaa ngi koy def, yaa ngay jàngale ci diine. Pape Sampol de moom la maamam nekkoon mu nga ca nekk di jàngale, même ki fi toog nii la maamam nekkoon la nekk rek di jàngale, ku fi jóg keneen ku ñëw rek noonu ngay def di jàngale. Dimanche bi jot ñu génn jàngale seen diine. Ñu ne ko nag yow bi nga fi toogee ba léegi ban darsa nga mës a jàngale? Na nit ñi woote leen kan moo mës a gindeekoo ci moom benn waxtaan masala boo xam ne masala ab diine la, ñu ne la waxal. Benn Sénégalais du la wax na leen lii masala bii même bu dee njàpp mosu ko jàngale, kenn du ci gindeeku. Bu ko defee ñu ne ko rek demal toog, comme yow sa maam jàngale la fi nekkoon, yow jàngalewu la, yow kenn mënu laa jox lu Rome am. Rome la seen maam nekkoon lañ nekk. Yéen ngeen ñëw di politique di yàq réew mi, maanaam dañooy yàq réew mi.
Yàq diine ji, yàq doomu aadama yi. Doomu aadama yi yëpp lañ boole yàq leen. Ñëpp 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 lañ boole yàq leen. Waaw, ñëpp lañ boole. Nax nañ leen seen adduna, nax leen seen mbiru adduna. Maanaam fukki dërëm fukki dërëm yi Sénégal yi yéex naa xam ne fukki dërëm juróomi dërëm yi ñuy dajale ndeke day doon xaalis. Bu ko defee ñoom balay nit ñi di yeew fekk dajale nañ seen xaalis bi yëpp jox seen doom, parce que sëriñ la nit mënta dajaleel koo xam ne yow 25 doom ngay am, 30 doom, te sa doom te yëfi du ngir Yàlla, da ngay dee sa doom toog amul app. Ah, góor gi man damaa yaakaar ne ay doomam dañoo nekkul di dund ñu wax ak moom quoi. Wàccee ko gars yi ñu nekk di ko sol ba mu jekk teg ko ci benn fauteuil na ko waxal lii dangam nangam, lii jaaduwul. Yow boo jël référence sax demal ne Kaaba ga nañ ko def ak nangam nangam, waaye moom ndeke télé bi nekk Rome rek lañ koy jàppal di ko tegal. To bañ duree jàmm no góor gi yërëm naa ko.
Réew mi ñuy wax Italie.
Mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie.
Capital bi di Rome.
Capital ba di Rome.
Kilifa diine ka fa nekk.
Mu ne kilifa diine ga fa nekk.
Fa mu nekk.
Fa mu nekk.
Moom am na indépendance
Mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total.
Foofu léppam moo ko
Mu ne léppam moo ko état boppam la yor.
La mu am.
Mu ne te kooku la mu am.
Gën caa
Mu ne gënu caa yee Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Ala kulli xaal, sëñ bi lii muy wax nii am na jàngat yu bari bari yoo xam nit mën na ko cee def, te tamit li mu wax nii warta bett kenn, xanaa loolu koo xam ne yëgut wala topp li xew Sénégal. Waaye man jàngat bi ma ci bëgg a njëkk a def, may jot defaat ci yeneen, ndax ne jàngat yi moom bari na. Mooy dama gis ne discours bi dafa am ñaari mbir yu ci daje yu wute. Bi ci jiitu mooy dafa am benn perspicacité bu ci feeñ ak xereñ goo xam ne dafa feeñ ci wax ji. Am tamit ci beneen wet gi ñàkk xam ni àdduna di doxe gu fés gu ci feeñ. Bëgguma wax cuune ndax kilifa la, waaye fekkoon ne kilifa naan ak cuune feeñ ci benn côté gi, ak xereñ da cee feeñ, beneen côté bi ak cuune feeñ ci. Waaye sagam kilifa la, kon dañuy bàyyi cuune gi nan ne kon ñàkk xam ni àdduna doxe daal di ci feeñ. Ni ci xereñ gi feeñe mooy ne dafa tëkkale yoon bi mu nekk ak beneen yoon, mu nekk ñaari yoon yoo xam ne tëkkale leen du jóge ci lu dul ku xereñ, ndax dañoo nduroo, dañoo bokk ci mbir yu bari. Ku waxoon na ñoo bokk lépp it sax, jàpp naa mën ngaa bañ a juum. Lu tax? Ndax dafa jël li nga xam mooy l'église catholique, mu tëkkale kook ñoom seen yoon bi ñu nekk. Mooy ñoom nañu def ñoom ba mën a am ab état boo xam ne ñoo koy doxal. Kon ñoom seen waa ji war naa mën am état boo xam moo gën a yàlla ci am état bu ko doxal. Kon comparé na ñaari mbir yi, mooy kay nitu diine la, ñoom ay nitu diine lañ. Waaye soo settantelee ñële, ñoom Yàlla dafa yónni ab yonent, ñu daal di askane seen bopp ne ñoom dañuy topp yonent boobu, mooy Isa ibn Maryam. Moom it, moom ak yoonam, Yàlla dafa yónni bi yonent, ñu askanale seen bopp ne ñoom dañuy topp yonent boobu. Soo dellee ci ñee, ñoom la yonent bi indi di cosaanu diine yonent yëpp muy tawhid, dañ ko daal di weccoo ak li nga xam mooy shirk, def ko mu nekk seen cislaayu diine, jël li nga xam ne mooy trinité gëmloo ko nit ñi, mooy soppi la yonent bi nekkoon ba pare daal ne nag ñoom ñooy représenté yonent ba. Mooy ñoom Isa dafa ñëw woote ci tawhid, woote ci ñu jaamu Yàlla sunu boroom. Lam leen wax, jaamu leen Yàlla bi nga xam ne mooy sama boroom di seen boroom. Ñoom ñu weddi loolu ne Isa moom Yàlla la, Isa doomu Yàlla la. Ñu daal di saxal ñetti Yàlla gu jëmm ci ak benn, mooy trinité, wala boog ñetti Yàlla yoo xam ne dafa feeñ ci ak benn wala dafa dajaloo ci ak benn. Ñu soppi la Isa nekkoon. Nga dellu ci ñee, Ñoom it nga gis ne tawxiid ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon weccoo nañ ko ci anam yu bari, comme ni ko ñee weccoo nañ ko ci la nga xam ne mooy diine lislaam ga yent wàcc di lislaam, ñoom jël nañ ko daal di koy wëlbati jox ko keneen, mooy jébbalootuñ ci Yàlla, ca nit dañuy jébbalu. Ci ñoom nga gis koo xam ne day suy ñaan du ñaan Yàlla sunu boroom, ka nga xam ne mooy ka nekk ca yoon wa wala ka sos yoon moom lay ñaan. Nga xam ne lii di yaakaar kuñ koy def mooy seen ki nga xam moo sos seen yoon. Ba nga xamee ne ngeen jàngale ne yaakaar rek Yàlla rek lañu war a yaakaar. Ba li nga xam ne mooy ñu soppi sax jaamu Yàlla dañ doon jaamu Yàlla war ko jaamu, ñu soppi ko beneen baat tudde ko liggéeyal diw. Xam ne léegi liggéeyal diw moom daa nekk lu am solo ca ñoom, weccoo kook jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy ma ñu moo defal jaamu Yàlla suñu borom, di ca nag yaakaar ay fay, di ca daw li nga xam ne moom mooy ay mbugal, comme ni nga xam noonu la ñuy yaakaaree ci jaamu Yàlla ay fay, di ca daw ay mbugal suñ ko bawee. Nga delluwaat ci ñële, nga gis ne dañoo ba ñu soppee diine ga nga xam ne ca la Isa nekkoon, dañ caa buuf, jël nit ñi tegal leen ay nit ñoo xam dañuy wax ni ñii ñoom ay infaillible la, lu ñu wax noonu lu ñu juum. Mooy pape yi nga xam ne am benn xalifa wala benn koo xam ne mooy nekk ca kaw, moom lu wax noonu la ñëpp ko war a topp. Ba pare nag dajale alalu ñi nga xam ne ñoo ñi ñàkk, di ko dajale, di ko dundee, mu may leen doole ci àdduna bi yépp. Nga delluwaat ci ñee, nga gis ne ñoom it noonu lan nga fay fekk. Nga fekk ne am nañu buuf ca diina ja, daal di cay toog, ñu jàppee leen ñoo xam ne tamit duñ juum, ñu koy donnante. Ka nga xam ne mooy koy jiitu moom kenn du joxoñ, amut ci ñoom kenn koy joxoñ benn baaraam benn mbir ne fii nii dafay juum, amut. Su fekkee am na rek dañ may weddi saasi, dama sëñ bi fii nii dafa juum. Ña koy doon nit ñëw ci ginnaawam, lu ñu def noonu la, mooy infaillibilité bi nga xam ne catholique lañ koy woote ci pape bi, la même chose. Ki nga xam ne mooy xalifa bi moom mooy kay remplacer sëñ, moom mooy sëñ bi, lu mu wax noonu, lu mu digle noonu la, nit ñi dañ ko war a def. Pare dajale xaalisu nit ñi, ñu ñàkk ñekk ñi am, dajale ko di ko dundee ak di ca doxal seen mbir, mu jox leen pouvoir bu rëy. Nga delluwaat ci ñële, nga fekk fa tamit ne ñoom dañoo ca nañuy doxale da ca bokk di feeñal, di jëmmal li nga xam ne moom mooy ay miracle. Am nañ sax yoon yoo xam ne ci lañuy valider miracle yi, comme loolu nit ñi ay xarbaax yoo xam ne dañ koy yor gëm pour xam ne diw mi ba sax dañuy ñëw diw dañ koy def saint. Mooy gis nga am na koo xam ne da ngay toll foo xam ne église bi dafay di décider ne kii saint la léegi. Kooku su nekkee saint, nit ñi dañ koy jaamu, dañ koy ñaan, dañuy jël sa ay reliques am, li ñuy wax sanal mooy naag yenn les reliques. Su amee sax lu mu bàyyi, moo xam ci aw bant la wala bokk leen ci ay yéreem wala sax amee leen ci jëmmam, dañ koy teg fenn dem di ca barkeelu, di ko jaamu. Seen hôtel yi ñuy teg sax, hôtel suñu hôtel nag mooy AOTL, dafa am place boo xam ne sax ci la ñuy jagleel li nga xam mooy relique. Nga delluwaat ci ñi tamit nga gisaat ne même chose, mooy ñoom am nañ ñoo xam ne dañ leen di seexal. Mooy am na fooy tollu sëñ mën na laa seexal nga nekk ab saint, comme ni ngeen nekkee ab saint. Nit ñi tamit di la di ñëw di la ziar, su fekkee yaa ngi dund, su fekkee yaa ngi faatu, di la ñaanit, di tas sa barke, yaakaar la ngeen nga daal di ram moo la xam ne mooy yowmal qiyaam. Loolu daal di jébbal ci yow, loo digal ñu def, loo tere ñu bàyyi. Soo bàyyee tamit aw bant wala nga bàyyi fi garab wala nga mës a toog fenn, ñu koy wër di ko ziar. Soo dellee ci ñeneen damay gis ne ci seen doxalin boobu, ci seen organisation boobu noonu, day am scandale yu bari yoo xam day am ci xaalis, dafay am ci seen diggante ak ay jigéen, xataa moom scandale am day dal ci wàll yoo xam ne sax ay homosexuel, am ay secret yoo xam ne yu bari sax duñ ko, nit ñi duñ ci yem, lu ñuy fuuyee gëstu gëstu ba am ñu ci mën a mu ci gën, comme ni nga xam noonu la yenn yi siwee yenn scandale yi. Soo dee dem ñee tam gis ne seen mbooloo mu day am scandale yu bari ci am ci wàllu jigéen, ci wàllu xaalis. Moo doon nduroog ni bee nduroog mafia ba ay nit di ko tudde mafia, nga gis ne ñoom it seen organisation bi tamit noonu la nduroo mafia.
Kon soo xoolee ñaari mbir yi dafa am perspicacité ba mu ñëwee moom daal di gis ne ñi mu war a nduróol te ñee am ko moom war ko am moom mooy l'église catholique. Il a été très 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 perspicace. Soo demee tamit ci soo comparé comparaison doo fi jógee. Même tamit soo demee ci côté ñi am ay nettali ñuy nettali yu extraordinaire yi nga xam ne ci la ñuy gëmee, ci la ñuy gën a dëgëree ci ñoom ci yoon wañu nekk. Soo demee ci ñi tamit gis seen yoon li ko dëgëral la ci ëpp mooy ay nettali ñu nettali jëmale ko ci seen sëriñ. Soo demee ñi da ngay gis ne bëggeel nga ñu waroon bëgg Yàlla sunu borom la nga dañ waroon fees dell seen xol, dañ ko weccoo li nga xam ne mooy Jésus, kañ tuddee Jésus ñoom mu fees dell seen xol. Moom la ñuy yaakaar, moom la ñuy jublu, moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy defal lépp, moom la ñu bëgg mu sauver. Soo leen dem ñii tam dañuy gis ne seen sëñ ba moom la ñu jël daal di koy place bu mu occupé seen xol ca Yàlla, wala boog place bu mu occupé seen xol ci bari ci ñoom Yàlla occupé seen xol. Li koy firndeel bis boo waxoon dara Yàlla sunu borom seen dëkk ba mën ngaa génn ci dara du la jot. Te am Sénégal nit ay nit wax lu bari ci Yàlla sunu borom, waaye soo ñëwoon xoos lenn lu laal ci seen sëriñ bi, bis boobu ngay gëjee am jàmm fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Soo delloo tamit ci ñeneen gis ne seen doxalin dafa ancré lu baree bare bare ci xaalis, daf ci ancré lu baree bare bare ci xaalis. Te xaalis boobu bokk na ni ñu koy dajalee fexe ba am ay bërëb yoo xam ne dañuy fexe ba nit ñi ñëw di ko ziyaare si, am ay saint am ñi da leen di ziyaare, dajale nit ñi ci ay pèlerinage xam di leen di jox alal ju baree bare bare. Ñi tamit soo demee la fekk da ngay gis tamit ne noonu tamit lañu am nañ fexe ba am ay ndaje, ay événement, ay bërëb yoo xam ne lépp dafay dellu ci da leen di permettre ñu mën a dajale nit ñi, daal di dajale xaalis bu baree bare bare. Soo delloo ci ñee da ngay gis ne loolu ñu tudd yëpp amut benn lay buñ la mën a layal jële ko ci loo xam ne dafa wàcc wir jóge ci yonent bi nga xam ne mooy yonent Yàlla Isa Ibnu Maryam. Lépp lu nit sikki sàkk wut ne ba xattaa ñoom seen doxalin danañ koo sos ginnaaw li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu wala ba mooy kan mooy Isa Ibnu Maryam. Ñooy tamit soo delloo loolu yëpp ñuy def ñu tudd ko, amul lenn loo xam mën na la caa tegal ab baaraam ne la lii dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi, mun lañ ko jëlee ci xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu seeni wax ak seeni li nga xam ne mooy seeni gisin.
Réew mi ñuy wax Italie.
Mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie.
Capitale bi di Rome.
Capitale ba di Rome.
Kilifa diine ka fa nekk.
Mu ne kilifa diine ga fa nekk.
Fa mu nekk.
Fa mu nekk.
Moom am na indépendance total.
Mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total.
Lépp moom
Mu ne léppam moo ko état boppam la yor.
état boppam la. Kooku la mu am.
Mu ne te kooku la mu am.
Gën caa yey.
Mu ne gënu caa yee Serigne Touba.
Waatee fële da ngay gis ne ñële bokk na ci li ñu xëccee nit ñi, jël xolu nit ñi daal di fexe ba xol nit ñi aju ci ñoom, mooy wane ne ñoom dañoo seen yoon mooy yoonu dëddu àdduna, yoonu li nga xam ne mooy ascétisme, ba sax egg ci ña nga xam ne ñooy seeni sëriñ, ña nga xam ne ñooy seeni sëriñ duñu nekk ñoo xam ne dañuy takk soxna. Loolu yëpp ngir wane dëdd àdduna, wala dëdd àdduna. Waaye soo xoolee la ñu jaay nit ñi ak seen réalité, ngay gis ne soo toppee ñoom ñi nga xam ne ñooy sëriñ sa, seen dund mu nekk dund yi gën a luxueux ci àdduna bi. Ñi tamit soo delloo la ñu jaay nit ñi seen cosaan mooy ne ñoom dañoo dëddu àdduna, dañoo nekk ñoo xam ne ay suufi lañ. Waaye yëpp waaye soo delloo xool dëgg-dëgg ñoom dund ga ñuy dund ñoo gën a bëgg àdduna Iblis. Seen lépp àdduna la, dund ga ñu nekk, ña nga xam ne woote ñu suufee sax xalaatuñ ca li nga xam ne mooy nekk. Soo demee tamit ci seen yoon ñële nga delluwaat ci ñële, dangay gis ne lii di baatin da ca fees dell, mooy gëm ñi xam ne mooy lu mystique, gëm loo xam ne dafa nëbbu ba di ca ëppal ëppal goo xam ne dañ ciy ndax nit ñu bare nit ñu bare bare. Soo demee ñii tamit day gis ne dañuy ndax nit ñi di ci ëpp mooy loolu, mooy baatin moo leen di permettre ñuy def lu bare bare ba di xëcc nit ñi di leen ndax suñ toppoon ñoom ni ñu nduróole yi seen yoon yi la fekk ne doo fa jóge. Moo dama gis ne kon loolu moom c'est très perspicace, moom ni mu wax, ni mu jëlee ñaari mbir yi daal di koy nduróole. Ah ne sagam am na ñoom ay nitu diine lañ leen tuddee, ñooñ dem nañ ba am lii, ñu nit war nañ ko am, ndax ñi dañ leen a gën la àll, dañ leen a Dañ leen a jiitu, waaw, moo tax ñu egg ba am lii. Ñoom it ci yoon woowu la ñu jaar, ñoom it ci yoon woowu lañu jaar. Xataa soppi gi ñu soppi diine, xataa ci jaamu Yàlla la ñuy war a jaamu Yàlla sax ne dañ ko soppi. Ku gis, ku xam lislaam xam ne Isa musta jaamu Yàlla ci aw église, rawat na église yoo xam ne dafay am ay tamathil, rawat na église yoo xam ne dafay am ay ñuy jëmmal, am ay statue. Ñoom it da ngay gis ne xaw waxuma sax soppi la nga xam ne moom la yonent bi sallam nekkoon, waaye sax seen waaja sax seen mbir mi da ngay gis ne sax soo seetee mbiram doo gis ne mos naa julli ci jàkka ju am bàmmeel. Defuñu ko tamit musu xam ci dundam sax mu leen jàkka joo xam ne nit ñi dañ koy mu nekk ci jàkka joo xam ne nit ñi dañ koy ñëw di jublu di ca sànni alal, comme ne xam ñeen nañ jëlee église yi daal di koy defee li nga xam ne mooy sanam. Ñoom it noonu lañ jëlee seen jàkka yi daal di koy defee ay asnaam yoo xam ne nit ñi dañ ciy ñëw au lieu ñu jaamu Yàlla suñu borom di jaamu keneen ku Yàlla suñu borom. Ñëwee seen église dañ ciy ñëw, nit ñi au lieu ñu jaamu Yàlla suñu borom dañuy jaamu keneen ku dul Yàlla sunu borom. Suñ ko toppee tey du ma fi jógee. Suñ toppee similitude yi ci ñaari yoon yi, da ngay gis ne amut lenn lu leen di wute lu dul nit ñi dañoo askan bopp ci Isa ni mooy seen yonent, ñii daal di askan seen bopp ci ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñee soppi diina Isa, ñii daal di soppi li nga xam ne mooy diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi nga xam ne naa gisee nag mooy ne am na ak ñàkk perspicacité, ñàkk xam ni àdduna bi di doxee, mooy li muy proposé di ko waxee nii ci avec cette légèreté, te mu doon lu rëy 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 rëy, lu doy waar, lu mën a loo xam ne waxuma sax jëfe ko rek, waaye tudd ko rek mën naa, su fekkee dëkk boo xam ne nit ñi sont conscients, li mu mën a bouleverser ci réewu Sénégal, li mu mën a yàq ak li mu mën a indi ak bunt yi mën a ibbi yoo xam ne kenn dootu xam foo ko nit di dëjee. Ak tamit ni mu ko waxee nii ak jàppee ne lu war lu yomb la, ni mu noonee loo xam ne lu sori lu sori lu sori lu mën a nekk la. Ak jàpp ngi mu jàpp ne tamit ñee réussir nañ ko ci contexte yoo xam ne c'est différent, nañ ko te mu jàpp ne ñoom it war nañ ko mën a réussir. Nit ki war a xam mooy Vatican, soo ko déggee dañuy wax mooy le plus petit état du monde. Vatican, ci mujjee xool seen population, passé wul 1000 personnes, population Vatican. Ñi nga xam ne ñoo ci am nationalité Vatican, c'est nekk nga xam ne am nañ nationalité bi, c'est environ ay 200 et quelques personnes. Bon, ça vous pouvez vérifier après, c'est à peu près ça. On parle de centaines, pas de milliers de personnes. Ñi fay dund, c'est des centaines de personnes. Ñi dund en dehors de Vatican, ñoom ñoo ëpp. Kon c'est un tout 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 petit état wuuteeg li nga xam ne moom mooy Touba. Et c'est une ville boo xam ne bokk ci fa mu nekk, c'est industrialisé, nit ñi dañuy mën a génn am liggéey. Il y a plein de choses qui permettent, bon, ce petit état puisse exister. Mais dans suñu contexte bi ñu nekk, soo doon jël bëgg a jël bu dëkk mel Touba bëgg koo jox benn genre, ce sera pas une indépendance totale, parce que li muy proposé, c'est dans benn principauté wala bokk mu nekk benn état dans un état, mais ce n'est pas qu'on a Touba, c'est un pays boo xam ne il a besoin du reste du Sénégal plus que les autres, parce que Touba, y a rien. Touba, y a même pas d'industrie. Touba, y a même pas de y a rien du tout. Donc les gens, ils peuvent pas rester à Touba. Donc comment, avec cette population nga xam ne c'est une grande population, comment nooy mën a ñëwee daal leen di jox wala ba nga imaginer loolu, te en fait t'as pas fait les préalables? Il y a des choses qui fekkoon ne sax depuis moom il est dans un moom nekk xale ba tey mu ci benn outil boo xam ne dafay bëgg a industrialiser Touba, dafay, mais Touba, y a rien. Touba, y a pas de port, y a rien. Mais ça pas mu exister moom kese. Kon naka la mën a imaginer dëkk boobu noonu mu am benn mun ko jox benn genre indépendance, même si pas indépendance totale, mais moom am daal benn genre autonomie ci ni muy doxalee. Ànd ak ne Touba ni muy doxalee depuis des années, c'est à peu près comme Vatican lay jéem a doxalee, parce que les décisions là-bas ñu koy jël mooy sëriñ si. État bi ils font semblant, ci état yi fi jaar yëpp rek, ils font semblant. C'est Idée bi ñuy wax ci seen wala boog seen la ñuy wax di ko répéter nit ñi depuis des années, titre foncier comme droit de souveraineté, c'est un droit juste de propriété, ñu koy répéter nit ñi à chaque fois. Ñoom c'est dans leur tête, noonu la ñuy doxee, mooy ñoom tubaab ñoo ko moom. C'est comme si nekk day mel ni benn ville bokk Sénégal. C'est vrai que day indi gàllankoor doxalin Sénégal lu bëree bëri bëri. Même politique sanitaire mënoo ko def Sénégal ndax Touba ils vont refuser. Même julli yi bari Sénégal, la réalité ku xool xam ne ñi ko tax Sénégal mënuñoo ñëpp julleendoo Touba la, parce que dès le début ñoom ils ont montré clairement que toppuñ commission, toppuñu dara, ba commission bi essayer di leen suivre pour essayer pour créer benn julli Sénégal. Donc lu nit ñi def ñoom itam dañuy fexe ba am beneen doxalin, beneen gis. Kon ñoom depuis noonu la ñuy doxalee. Mais là où la chose n'est pas perspicace, donte ñoom ils sont très motivés di dajale, di cotiser, di jël xalalu addiya yi, di sañ di jox nit ñi ay sas, mais ça se voit qu'ils ont besoin de l'État du Sénégal. Te demee mu nekk état, loolu du yokk taalibe yi moom am nekk na état nekkul état, dañuy li ñuy joxe dañ koy joxe. Kon da ngay gis ne Touba il a besoin amplement ci valise yi gars yi di yóbbu, sinon il serait pas ñi ko wër, ils vont pas se coucher pour les gouverneurs. Dañuy am beneen discours passe au gouverneur, mais parce qu'ils ont besoin de l'État du Sénégal, ils ont besoin de la police, de sapeurs, ils ont besoin de tout, ils ont besoin de ces valises-là pour pouvoir exister, pour pouvoir vivre. Donc si demain nga daal di créer benn état bëgg cette autonomie, donc en tout cas li état doon def foofu yëpp, ça doit s'arrêter. Je sais que dans un pays normal, ça va s'arrêter parce que ils ne sont plus concernés. Comment tu comptes vivre avec former état avec ay addiya ci addiya kese? Addiya kese mënut a yor li nga xam ne mooy ay état. Ku ko jàpp da ngay ndax sa li nga xam ne mooy da ngay ndax sa dafa. Ne parle même pas maintenant comment sur la sécurité suba Touba, c'est parce que c'est un gros bordel. Ñi jox ñu assurer sécurité bi ñooy les premiers délinquants, des tuxkat yamba. Baye Fall, en fait, c'est eux qui assurent la sécurité Touba. Les Baye Fall ñoom ñooy les premiers hors de la loi. Kuy dàq tux yamba ñoo dàq tux yamba, kuy dàq def lu wuteeg la ñoom la ñuy wax moom lañ bëgg a moom seen vie bi symboliser. Ñi nga xam ne ñooy contre courant bi mooy les Baye Fall. Comment tu vas faire? Tu vois, ngay ñëw Baye Fall ñu nga koy jox parce que moom déjà loolu la fi proposé. On voit que moom sa sécurité d'ailleurs Baye Fall jox leen digal, mais un état ne marche pas comme ça. Donc su fekkoon ne c'est quelqu'un de perspicace, xereñ ci mbir yi, avant ce genre de discours yoo xam ne ça sert à rien, ce genre de proposition dafa am lu au préalable. C'est qu'on ne gis nañ ne Touba, ça depuis un moment donné ça commence l'industrialisation, que soit Touba à un moment donné ça a une sécurité qui est digne de ce nom. Waaye wala boog am mi ngi jaar ci yoon woowu, nga gis ne mi ngi dox doxin boo xam ne gis lii c'est un état indépendant. Mais ça c'est y a rien de tout ça. Da ngay gis c'est un gros bordel. Touba bokk na ci dëkk yëpp insécurité au Sénégal. Au contraire, kuy def ñaawteef sax, kuy bëgg a daw, bëgg a rëcc, foofu ngay dem daal di rëcc, daal di làqatu. Amul benn doxalin ñoom ba ñuy doxal ba tey, donte ils ont le pouvoir wane dañoo jëm ci dafa teg des actes yoo xam ne day wane ah ñii ça peut être un état indépendant boo xam ne dafay à un moment donné ça va dafay pouvoir marcher. Waxuma nag après li mën a ubbi, c'est que donc Touba am na ko dof sax, dof benn dof ba xalaat sax président dof na wala boog ab njiit wala kenn dof na ba dofam yóbbu ko ci mu xalaat ne dafay jox Touba cette autonomie li nga xam mooy indépendance boobu wala boog mu nekk état autonome. Mais comment est-ce qu'on fait de la Casamance ci d'autres les autres cités religieuses suñu jugee ñoom dañ bëgg leur, qu'est-ce qu'on va faire de jurisprudence comme nan nga leen koy bañale? Parce que c'est pas le titre foncier, titre foncier Sénégal yu bari am na titre foncier. Il faut juste élargir les titres fonciers. Il suffit que Kaolack le sëriñ bi daal di wax ni ñi am titre suuf yi nekk ay taalibe, nañ ko jox titre foncier, mu nekk titre foncier, mais après il demande son indépendance. Tivaouane, ils vont faire pareil. Ça risque la ridicule boobu. C'est ridicule, c'est pas ay waxi dara ça. Bon, jarul sax nit ñi di ci alerté wu na, c'est juste que le discours en fait moo wartoon am genre propos yi, genre wax yi moom moo warta am.
Lii nag li ko waral, la chaque ne bari na, mooy dafa am nit ki suy kuy settantal di topp mbir, di nga gis ne Touba ci at yii di at yi ñu weesoo, à chaque fois ils ont essuyé beaucoup de défaites ñoo xam ne dafa am lu mu ébranlé ci seen dignité, ci seen prestige. Bokk na ci li gën a ébranlé seen prestige mooy ba ñu mettre Idriss Seck en avant, di feeñal ku feeñ ku fal du sëñ bi moo la fal. L'autre il a quitté, il s'est converti d'une manière opportuniste au mouridisme ou d'une manière sincère, allahu alam. Ala kulli hal, tout laissait croire que c'était une conversion politicienne, on peut dire ainsi. Mu laa dem daal di donc jébbalu ca ñi nga xam ne ñoom ñooy murid yi ba ñële daal di koy tëkku. Et là il fallait le mettre en avant, il fallait, voilà, il fallait que montrer que sëñ bi mooy fal. Foofu ñu daal di jël défaite bu mag. Le gars n'a pas été élu, au contraire ce ñu dóor ko dóor yu metti, donte nga gis ne ils avaient la volonté ndax score bi mu def fa nga xam ne mooy Touba. Loolu daf leen essuyé loo benn défaite, ñu bëgg ko mu neex leen mu naqar leen. Wala juste après ci la ñu jéem a inauguré Massalikul Jinaan pour redorer la blason. Sëñ bi dugg na Dakar, mel ni Dakar, mel ni Dakar mi ngi doog am li nga xam ne mooy jàkka, mooy jumaa. Ñëpp daal di tombé dans le piège wala daal di dem, parce que nit ñi en fait Sénégal mooy nit di ko am c'est dëpp hypocrisie. Ku am doole nit ñi la lay ragal, dañuy lu li ñuy tuddee maslaha moo dañuy am benn visage hypocrite ak yow. Donc ñu daal di loolu permettre leen ñu daal di xaw a siggiwaat tuuti, mënoo xool nit ñi mu xool nit ñi en face. Dernière nag mooy revers bi nga xam ne dañ ko am te mu naqari leen te mën ko wàññi seen prestige, mooy le fait que y a benn waay boo xam ne c'est un leader politique, ñu gis ne de plus en plus pouvoir bi muy am ci jeunes yi, ñoom amatuñ ko ci jeunes yi, ba sax ay manifestation di am biir Touba. Loolu affront la ci ñoom. Loolu daf leen def lay ne loolu koo xam ne da ngaa noot nit ñi lu mer, loolu du la neex. Mooy ña nga xam ne yow la nga leen jàppe mooy autorité bi nga ñoom, soo gisee ne autorité ba ñu ngi koy commencé di sappe, gars yi di génn ci réseaux sociaux yi, sëñ bi waxee ñu daal di su noppee sax noppi bu yàgg ñu daal di génn daal di na wax. Te ñi gis ne ñii di wax ni nekkuñu ñu dul ay Falloo ki Bamba ki ay Suwaybu, ay ñoo xam ne xam nañ ne ñii ñoom lañ bokk, ñooy ñii ñëw ci màggal. Ñu gis ne ñii nii ñi leen commencé rëcc. Da gis ko naan ñun amuñu xalifa, sëñ bi mag bi rek lañu xam. Ñu gis ne ñu de plus en plus ay revers de femmes, ñu gis ne dañ doon gëmloo nit ñi ne dëkk bi loo xew ñu daal di koy mën a lijjanti yëpp. Ñu gis ne dëkk bi nit ñaa ngi dee. En fait yaa li fi xewoon te après pareegut, presque guerre civile loon, ils ont pu rien faire, ils ont même pas pu récupérer. D'un autre côté peut-être am na benn frustration bu am, mooy gis na côté ndaw yi man dégluñu ko, mais da ngay gis certes itam peut-être le pouvoir aussi ci déglu leen ci ñoom lañ bëggoon mbir yi daal demee. Loolu nag tout ça moom mooy amee ne gis nga discours yi nga xam ne seen discours boo xam ne c'est pour donner encore, voilà, parce que mouridisme li ko téye rek mooy ay wax la, lu bari waxi kase la, mais dañ koy wax di ko wax ba nit ñi daal di koy mujjee gëm. Soo doon topp mouridisme bi xool lu baree bari lu ñuy wax ay waxi dong la, ay waxi kese, lu ko téye lu bari ay waxi kese la yoo xam ne ma gëmloo ko nit ñi, nappee ko nit ñi, nit ñi nangu accepté ko. Ala kulli haal lu mel noonu, bon li ma ci tudd ak li ma ko jàpp am na mën na am yeneen mbir yu gën a xóot loolu, lu gën a yaatu loolu. Bokk na ci li waral genre discours yi, les discours yi am na mooy discours vide, parce que nekkul lii, nekkul loo xam ne lu ñu ñëw di wax nii rek. Après nag ñu wax naan peut-être il a des garanties, mais kan moo mën a même le président n'a pas ce pouvoir de dox ko garantie mel noonu officiel, mu nekk officiel comme le Vatican, sachant que le contexte Vatican c'est différent. Contexte bi ñu ko amee woon seen c'est encore l'histoire bi nga xam ne mooy histoire Vatican ak histoire ca dëkk ba mu nekk wala bokk ci c'est différent. En Italie c'est une histoire, c'est différent. Histoire Sénégal, histoire Sénégal ya c'est pas le mouridisme. Loolu c'est nit day des fois day jël ay naram dem ba mujj ko gëm. Sénégal mouridisme ay ñun pàcc bu ndaw la ci, c'est-à-dire on les doit rien du tout en fait. Au contraire, il doit tout aux Sénégalais, contrairement quand même à l'Église catholique par rapport à l'Italie ak par rapport à la guerre mondiale, par rapport beaucoup d'événements. Ouais.
Le mouridisme, c'est quelque chose de nouveau. Dañoo gën a peut-être ñii lañ koy tuddee gën a am Pastef, man nga tuddee gën a réer nit ñi làmmiñ, ñii lañ koy tuddee dañoo gën a am, ils sont plus unis, wala bokk dañoo mën na koy tuddee peut-être dañoo gën a, waaw, peut-être gën a fanatique nit ñi, gën a di fësal seen noof muhim. Loolu nag moo tax ñuy def tout ce bruit. Mais le mouridisme, c'est pas l'histoire du Sénégal. Ils ont pas libéré Sénégal, même seen sëriñ libéré Sénégal. La réalité que suñ doon xool les héros national dëgg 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 dëgg, ñu koy def ci podium, seen sëriñ peut-être il sera pas centième. Loolu c'est la triste vérité. Waxuma ko ngir dara, sëñ bi, c'est su ma sañoon ma lay teg ci kanam, parce que au moins bool bool mais bool bool. Mais la réalité, su doon xool ñi nga xam ne ñoo participer réellement ci Sénégal seen indépendance, di ko def ci dans liste, peut-être il sera pas dans le top 100. C'est la réalité. Peut-être de notre côté sax mën nañoo xool, mën nañoo, ce serait pas bête wala ce serait pas loo xam ne dañ koy jàppee comme farfelu, nit ki ñëw daal di koy analyser waat histoire am ne peut-être dim ko boole ci nga xam ne ñoom ñooy les collabos, même si j'irai pas jusque là. Mais li nga xam ne moo xew mooy ne donc le Sénégal ne doit rien aux Mourides. Au contraire, les Mourides doivent beaucoup aux Sénégalais, parce que titre foncier bi ñu wax, defoon naa ci ay audio, ay vidéo. C'est titre foncier boo xam ne en fait on l'a volé aux Sénégalais. La base, c'est des colons ñoo xam ne ils ont dañoo usurper suñu terre, ñoo leen jox en fait sàcc bu leen jox la une partie, mais une petite partie. Le reste, c'est Abdoulaye Wade moo ñëw jox leen des milliers de kilomètres sans ñu consulter, amu ci benn droit, benn droit amu ko ci. Le reste Touba ay gox-goxaat yi ne ñeneen bàyyi ñeneen dëkkoon, ñu koy muy gën di yaatu, di gën di yaatu. Donc s'il y a quelqu'un qui doit quelque chose au Sénégalais, mooy Mouride. Le Sénégal ne doit rien du tout. Léegi kon ban légitime lañ mën a am léegi ñoom? En fait, à un moment donné, on va les donner benn autonomie ci territoire Sénégal, ñu jox leen ko ñoom pour que non, pour que ñoom ban légitimité lañ am wala bokk ban droit lañ am plus que les autres? Non, ci lan? Ci teg ko ci lu leer rek, teg ko ci loo xam ne du doon ay naxaate, ñu teg ko rek ci histoire, xool dëgg ban boobu ba ñoom ñu am droit wu ba ci lan, ci wàllu su fekkee ci wàllu baatin la ñuy woote, ba Sénégal ñu woote baatin bari na. Fekkee am ay taalibe ëpp ni sa taalibe Sénégal ay nit, su fekkee am ay sëriñ, am ñeneen ñi am nañu ay sëriñ. Kon ban léegi ban droit moo leen di mën a may, ban légitimité ñu mën leen a jox ak kan ban mooy dof ba ñëw daal leen voilà maintenant Touba lay doon benn état moom la état de nom comme le Vatican. Léegi mais nag discours bi donte bon genre wax yi juste doo am sikki sàkk ça n'aboutit à rien du tout, en tout cas pas maintenant. Sur le Sénégal, ça devient fou, il y a une révolution peut-être qui se prépare à faire, daal di wëlbatiku après wax ça, on sait pas. Mais quand même, c'est révélateur, discours bi c'est révélateur de quelque chose quand même, peut-être que Touba lu ñu mënta épine la ci li nga xam ne mooy doxalinu Sénégal. Sénégal mënoo, même les gens yi nga xam ñoo nekk si ñi nga xam ne dañoo aspiré au pouvoir, ñoom ils baissent, ils se courbent devant. Te loo xam ne Sénégal développement am dafa lié ak li nga xam ne mooy Sénégal, mënoo fee am justice bu baax te Touba da ciy bokk, ndaxte justice mënut am lu dul ne ñëpp ay yemal, ñëpp ay yem devant la loi. Mënoo wax justice lu dul ñëpp ay yem, amul Samba amul Demba. Sénégal mënoo fa am justice, donte foofu c'est pas exclusif, ñoom ci les ñuy tudd doomu soxna bi dañ ciy dugg, mais Touba plus particulièrement dangay gis ne traitement bi ngay amee ci ab Mbàkke Mbàkke keneen du c'est pas pareil que bi nga am ci nga xam ne moo sant Diop wala moo sant Ndiaye. Ça, c'est un problème. Même politique yi nga xam ne dañ koy mënee, moo xam politique assainissement la wala politique sanitaire, nga gis Touba pose toujours problème. Loolu mu dëkk mënut a doxee noonu. Te ñi nga xam ne ñooy aspiré diriger ñoo fait, ils viennent se courbe la tête devant parce que dans benn électorat. Touba épine la ci démocratie Sénégal. Donte moi je suis pas un démocrate, démocratie yàqu damay tàccu, mais ñi nga xam ne ñooy bëgg démocratie, Touba épine la ci démocratie Sénégal, parce que démocratie kenn mënu ko wax lu dul ne da ngay am benn liberté de choix, doo am vote nga mooy ethnique ñuy vote confrérique. Mais Touba, on sait que le vote confrérique existe Touba, donte nag mi ngi commencé changer, am na lu ko commencé di dindi, même suñu ndigal amul clairement, on sait que day ndigal tacite mun na wala boog ci ndigal yoo xam ne ci suuf lay doon, mun na am tout.
Touba, on sait que à chaque fois Sénégal su nekkee ci booru explosé, c'est souvent Sénégal à chaque fois. Ba d'autres, même si yeneen groupe religieux am nañ ci ay responsabilités, mais puisqu'il s'agit de Touba, da gis ne problème la ci Gourdin yi, c'était Béthio Thioune, du mujj fenn ba ñu ñëwee menacer la population sénégalaise par rapport au deuxième tour élection présidentielle. Ça pouvait ñeneen suñ defoon noonu mënoon dem guerre civile facilement. Récemment nga gis ay taalibe karam lañuy wax parmi les nervis. Récemment gis ngeen fii ay nit ñoom dañ leen boole, leen séquestré, maltraité, naam ci ay daara yoo xam ne daara Karalas mujjul fenn parce que c'est Touba. L'affaire Béthio Thioune, xool ñëpp xam nañ fi mu mucc. Donc dëkk bu mel noonu, Touba nekk fa moom, c'est un problème. C'est-à-dire, c'est vrai qu'à un moment donné il faut chercher une solution. Sénégal mënut a dem, mënut a avancer lu dul dañoo régler le problème Touba. Touba, c'est un problème pour le Sénégal, c'est un problème bu mag la pour le Sénégal. Ci bàyyi naa lu bare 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 seen provocation yi, seen gëm gi ñu bëgg gëm loolu di ñëw fa Sénégal. On nous dit un peuple, un but, une foi. Donc un peuple, un but, une foi, fam lu ñu boole nit ñi, ke nekk murid, ke nekk tijaan, ke nekk bon, ke nekk ku nekk nekk lu nekk, ñu am benn peuple, am benn but, une foi. Touba non, il veut que tout tourne autour de Touba, il veut que tout tourne autour de leur marabout. Soo ko deful sax ñu commencé am mbir ñu la sànni ñaa soxor, ñëpp a war a nangoo ko, nangoo da ngaa soxor, basé sur des mensonges encore historiques yoo xam ne dañoo falsifié ko pour que nit ñi ne oh les droits tout. Donc loolu yëpp c'est des problèmes boo xam ne dañ ko chaque à un moment donné Sénégal ils feront face, et bien ils feront face pour régler ko ci d'une manière diplomatique, ou ils feront face régler ko d'une manière boo xam ne sera pas du tout loo xam ne bis pour finalité yi dina kenn dina ko gërëm. Mais à un moment donné il faut régler le problème de Touba. Et là peut-être ce discours là loolu la war a yee ci nit ñi, mooy ñu wax ne lii ça c'est un problème, lii nii lay tàmbalee tey, suba mu dem ci leneen, mën na indi problème yu mag, mën na gën a yokk nag. Ndax su fekkee ni nekkul sax ab xale moo ko wax, waaye kay nga mooy seen kilifa moo ko wax, kon ça pose problème, parce que on sait que ça c'est li muy wax nii, c'est impossible, mënut a nekk, kenn xalaatu ko sax, c'est impossible. Donte d'un côté t'aurais dit mais mën nañ sax jox leen ko daal di def benn mur, interdit de rentrer au Sénégal, ils vont, tu les donnes quelques mois, ils vont tous crever là-bas. Mais bon, mais mënut a nekk. Sénégal à chaque fois benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. En fait eux ils vont diviser le Sénégal, ils sont en train de diviser le Sénégal ci discours yu mel nii. Léegi nag su ko ñuy dof yi ko topp ginnaaw daal di koy bëgg a jëmale, problème kese lay indi. Léegi nag moo doon il faut ñu war a wax un discours boo xam ne ferme, waaye lii nañ ko jël sànni ko fële, ay caaxaan la, ay tappale la, daal di régler yenn problème yi nga xam ne tubaab di koy susciter à chaque fois pour ñu bañ a tee envisager sax lu mel nii. Parce que li tax ñu envisager mel ni mooy bay bayal gi leen bay bayal ci mbir yu bari. Ils ont raison nag, parce que à chaque fois dañ leen bay bayal ci yu bari, dañ koy sax di ko à chaque fois dañ ciy naagool, dañ ciy bàkkoo ci coronavirus moo ci mujj, dañuy bàkkoo ne benn problème sanitaire am autorité yi nga xam ne autorité légitime daal di décider ne nii lañu war a doxalee, ñoom ñu daal di faire ñu dem outre loolu, mujjul fenn, ñu koy bàkkoo. Su ñeneen ñëwee daal def loolu, problème lay indi ci réew mi rek. Léegi lañ koy bàkkoo, jàpp ne donc c'est eux ñëpp nangu, ñoom ñu bañ. Lii moo tax bay bayal yooyu moo tax ñoom ñu permis ñu dem nag ma jàpp ne léegi nag finalement donc mën nañoo créer un état dans l'état comme le Vatican. Allah musta'an.